Doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Dina ngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot ba tegal, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay ziar di ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi, ab laaj la tukkee ci jëm ci Moustapha Kane. Moustapha Kane ak bàyyeem ci boppuk lii di comité surveillance bu ASEPEX, ndax am na lu ko lënkale ak mbiri troisième mandat bu président Sall am déet? Lu ci mën di am, jàpp leen ne bana tukkee ci poste bi ne président conseil de surveillance bu ASEPEX. Moom Moustapha Kane, ay jamono moo nekkoon directeur de cabinet bi président Macky Sall yi ne président Assemblée nationale. Ci it ci fan yu yàggul génne na vidéo wax ñàkk àndam ci lu jëm ci troisième mandat. Député yi di Massata Samb, Mamadou Niang, daan ya tegu seen kaw 6 weeri kaso yu nuy tëdd ak alamaan wu jege 5 million. Seeni farandooy politique ne du lenn lu may ab àtte tribunal bu politique ca dinañ ca indi ab tontu. Leeral yu sab ko jëm ci lii di coowal suufas àll bu Saly Portudal, site ba titre foncier la fa ñoom, am nañu sañ-sañu jox ko bépp investisseur bu ko soxloo ngir liggéey, ngir liggéeyal Sénégal. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ni ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, moom Moustapha Kane daal dina démissionné. Moo nekkoon président bu conseil surveillance ASEPEX, nekkoon it directeur de cabinet jamonoy président Macky Sall nekkoon njiitu Assemblée nationale fii ci Sénégal. Ci fan yi ci yàggul sax génne na vidéo doon ci wax ñàkk àndam ci troisième mandat. Moo waral laaj bi ci ndax amul lu jotale bagi di démission ak mbiri troisième mandat. Leeral li Barthélémy Ngom.
Moo nekkoon chef de cabinet bu Macky Sall ci jamono bi mu nekkee ca Assemblée nationale. Moustapha Kane, ci atum 2013 la ñu ko njëkk a nommé président conseil d'administration bu AGEP, di Agence de l'emploi des jeunes de la banlieue. Kuréel la gu ñu dénkoon xëyum ndaw ñi nekk fii ci banlieue bu Ndakaaru. Ci jamono jooju Pape Ndong moo ko jiite woon, waaye AGEP dañu ko mujj tas. Noonu Moustapha Kane tabbi ca ASEPEX, di agence gi ngàlloo promotion bi jëm ci exportation yi, maanaam produit yi bàyyeekoo Sénégal jëm bitim réew. Mu di agence boo xamante ni fan yi yëpp sax ñu ngi koy ŋawti ŋawtee ndax scandalu passeport de service yi. Moustapha Kane naka jekk dafa contre troisième mandat. Ba tey sax ñuy fàttaliku vidéo bi mu defoon ci weeru octobre bi weesu. Ci vidéo bi mu doon sàkku ci Macky Sall mu bañ a déglu ñi koy xelal naan ko ngir mu def troisième mandat. Laaj bi nag samp moo di ne ndax Moustapha Kane dañu ko teg pression ba mu tekkil ndombol tànkam? Li leer mooy delloo na njukkal kii di njiitu réew mi Macky Sall ndax confiance bi mu teg ci moom, ba noppi sàkkuwaat ci moom mu bañ a def troisième mandat wala boog troisième candidature ni ko ñenn ñi di woowee.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Député yu PUR Massata Samb, Mamadou Niang, daan tegu seen kaw 6 weeri kaso yu nuy tëdd akub alamaanu 5 million ginnaaw coowal cong gi jëm ci soxna Amy Ndiaye ñii bi. Seeni naatangooy parti ñoom la ñu gis mooy dogalub àtte bi laluwul ci lu may politique, ca daan ko indil tontu politique ci Tiwaawoon. Maguette Sow.
Caabi féete ginnaaw député yi PUR yi di Massata Samb ak Mamadou Niang. Loolee nag kii di secrétaire général départemental bu parti PUR bi di Gorgui Dia di ko naqarlu, moom mi jàpp rek ne mbir mi politique da cee laxasu.
Di wax rek ne décision bi waa jàngat nañ ko à notre niveau, mais jàpp nañ ne décision la bu nga xamante ne nii xaaroon nañ ko, parce que tout simplement Macky Sall ak nguuram gi, ils sont capables de tout. Xaaruñu ko woon parce que tout simplement warul woon a demee nii sur le plan juridique. Su fekkee ne dossier bu nga xamante ne nii dañ ko àtte rek teg ko ci yoon, warul woon a demee nii. Ñu wax rek ne avocat yi ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy les hommes de droit danañ def li nga xamante ne nii moom moo nekk seen responsabilité sur le plan juridique. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ay acteurs politiques, ñoom itam dinañ servir au régime en place la réponse politique.
FRAPP ak Yewwi Askan Wi àndandoo ak collectif bi nga xamante ne mooy jàppale Massata Samb. Bu ñu sukkandikoo ci Mansour Mané, ñoom nag ñuy artu ki nga xamante ne moo di préfet bu Tivaouane.
Li nga xam ne nag mooy autorisation marche bi ak yi ci jëm, comme li ñu waxoon keroog rek, neew nañ préfet interdiction bi mooy créer trouble à l'ordre public. Donc nag c'est à lui de prendre ses responsabilités, parce que il est plus facile nga encadrer une marche avec deux éléments que d'interdire une marche avec sans éléments. Yow moo xam ni interdiction marche bi mooy trouble à l'ordre public et il sera tenu responsable de tous. Lépp lu mën a xew nii, le préfet sera responsable de par son interdiction.
Ñiy jàppale Massata Samb ak ñi mu bokkal parti bi du PUR di xamle rek ne mbir mi du yomb benn yoon, ndax lépp lu leen nguur gi woo rek dinañ ci wuyu. Tivaouane, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Maguette. Forum du justiciable ak njiit la Ba ñoom li nu daal di yéemu ca it ñaawlu ko daal jamono yi mooy la ñu gis ne ëttuwaate yi dañuy lànkal ñenn ci ña fay jaar ci kanam ñoom juge d'instruction yi wala procureur ay liberté provisoire. Ca moo ne réew mi dañu fi ne ci anam yoo xamante ni kaso yi daa fees dell, ca doon nañu wër boobaak léegi saafara ngir kon ak péexal ñeel yooyu kaso. Ci it ñoom jàpp nañ ni daanaka lu ne ñu xor njaay rek nga yóbbu ni ci kaso bi, loolu exception la waroon doon ci lu gën a néew, warta doon yoonal gi di règle bi. Règle bi di kon ak ba bawuk nëgandiku liberté provisoire googu daal la ñu bëgg gars yi gën ci ba xel, muy juge yi di procureur. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
9 hectare u àllab Saly Portudal bi titre foncier la bu SAPCO, Société d'aménagement et de protection de la Petite Côte. Loolee di tontu ci ñi jàpp ne dañu saax saaxee jëme ci suuf soosé. Dañu ci ànd sax ci leeral ak président chaîne de valeur tourisme Saly. Ñu déglu ko kon moom Boli Gueye ak soxna Ndeye Mati Dieng.
Suuf bu fay des 2012 bi ñuy retiré bail bi, loolu moom la SAPCO demandé waat à la CCOD, aux impôts et domaines, ñu attribué ko waat, moo nekk les 9 hectares yi nga xamante ne tey moom la gars yi di wax. Loolu yëpp mu def ci la nga xamante ne moom la war a def, fay ci la nga xamante ne moom la war a fay yëpp au profit des acteurs touristiques, parce que c'était une forte demande bu nga xamante ne lépp loo xamante ne taxe la bu ñu waroon fay au niveau des impôts et domaines, lépp loo war a xam ne redevance la boo xamante ne à travers les impôts et domaines waroon nañ ko fay, ñoom fay nañ ko ba mu mat sëkk, ba defal ko cession définitive am, ba mu nekk tey le titre foncier 34 13 bi nga xamante ne moo constitué donc les 9 hectares de la station. De kenn ku ci ne sooy wax na nga wax ci dossier boo xam ak boo maîtriser. Parce que mënoo jaar impôt et domaine, jaar CCOD bañ jox la sa cession définitive, ba jox la sa numéro titre, nit jóge fa la ñëw taxaw di fi lakk. Mais kooku bu ñu ko porté plainte demain demain day am problème.
En termes clairs, suuf si dañ ko loué, dañ ko jaay wala dañ ko able?
Je veux être plus que clair. Maanaam SAPCO mi nga xamante ne tey moo am titre foncier bi nga xamante ne mu ngi tudd 34 13, composé ko ci 9 hectares, fay na lépp lu nga xamante ne tey moom la waroon fay ci digganteem ak état du Sénégal. Am na droit louer, am na droit céder. Loolu maanaam jaay, bu ko neexee sax jaay, ñu tuddee ko jaay, am na ci droit parce que titre foncier am la.
Ñu des ak wàllu suuf ak coow la ci lalu ak ñi nga xamante ni ñooy collectif bi taxaw ngir sàmm ak gën a valoriser lii di tool yi baykat yi. Daje nañu nag ñoom borom suuf soose jóge ci diwaan yu bari ca département bu Mbour. La ñu gis mooy nguur gi léeg-léeg daa war tegi daan ñi nga xamante ni ñooy maire yi jalgati ak ñeneen ñi akimoo suufas jàmbur yi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Nettalim ndaje meeg Ndeye Mati Dieng.
Réeroo ci wàllub suuf wala ñu koy caxat-caxate nekk na mbir mu sonal lool ñu dëkkee file ci département bu Mbour. Adjudant chef bi li nga xamante ne dafa à la traité muy Ousmane Diop moo ko xamle, moo jiite kuréel gi ëmb baykat yi nekk ci Caajaay.
Saax saaxe bi au niveau Thiadiaye, comme tous les Malais, la commune de Thiadiaye, c'est ce qui gens travaillent dans cette commune ñëpp. Koo ci gis tey boo ko palpé, il a plus de cinq terrains. Te maamam goru ko, nijaayam goru ko, goru ko.
Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi li di Abdou Diouf Junior nga xamante ne moo jiite bile kuréel di xeex yàqub suuf, mbir mi gën naa metti noone te loo xamante ne dañ ko war a faj la.
Projet yi nga xam ne état moom moo leen di samp, téeméeri téeméer ci ay hectares moom lay laaj. État moo tànn ay nit yoo xam ne dañuy bay pour dundal ay mala wala pour ñu exporter def ci seeni poche. Beneen bi mooy li nga xam ne ay doomi aadama lañu yu dëkk ci biir département bi, amatuñu beneen pexe ndax ñu ngi gis ne état baa ngi dagg di jaay, ñu tiit jël seen suuf soof jaay ko ci ay njëg yoo xam ne njëg yu ñàkk solo la, dañu koy lekk ci ay fan, wëlbatiku nag nekk ji ay doxandem ci dëkk yi nga xam ne ci lañ juddoo.
Ginnaaw ab jàngat biñ ci amal, kuréel gi la gis ne jot na nguurub Sénégal daal dee wax dëkk bu ci nekk fi nga yam.
Nit dafay dëkk ci benn commune, say tool nekk ci beneen commune. Frontière yooyu nag, naka lañ ko mën a leeralee ba ku nekk nga xam sa commune fii la yem, ba booy def délibération ci toolu jàmbur fekk moom mu ngi bokk ci beneen commune, nga mën a saytu waxtaan ak moom ba pare. Jumtuwaay yi am na fi, état bi xam na naka la ko mën a defee, nañ ñu ci dimbali.
Ñu jógee ci ay gox yu fasantikoo ci biir Mbuur bokk ci bile kuréel nga xamante ne sàmm suuf si moo ko tax a jóg. Taskatu xibaar bi li di Abdou Diouf daal di koy jiite ne waxtaan la ñuy jiital, fexe ba déggoo ngir ñu mën a faj réeroo yi am ci diggante nit ñi te wàllub suuf dal di koy waral. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu des ak mbay mi ak baykat yi, dem ba bët gànnaaru Sénégal, ca Mbagam, commune bu Rosso Sénégal. Ñoom ñi nga xamante ni dañ daa jàmbat ab diire ngile suuf soo xamante ni aménagé wu nu ko, du suuf suñu ñoŋal ñu mën fa war a mun a yëngu ci seen wàllu mbay. Indépendance ak léegi di kon yitte ak jàmbat gu yàgg lool. Mu mel ni am péex ak gindiko am na ci, ndax directeur général bu SAED xamal na leen ni ci lu yàggatul daañu ko daal di ñoŋal yooyu suuf, ndax am nañu financement bu 45 ci ay milliards. Moom mu wëlbatiku, Aboubacry Sow, xamal leen it ne lu jëm ci wàllu fexe ba jumtukaay di machine yi mbay yokk ci tool yi ngir gën a ñoŋal liggéey bi te daanu ca def ay jéego. Ñu déglu ko moom directeur général bu SAED, monsieur Aboubacry Sow, ak Modou Diagne.
Magam moom sax defe naa programme souveraineté alimentaire dafa ñëw fekk ne déjà ñoom am nañu financement avec coopération japonaise ak toolu Magam bi dañu koy defaraat. Magam moom Yàlla def na ne am na financement, donc financement bi dañu koy verser aussi incha Allah donc ci programme souveraineté alimentaire bi. Études yi dana démarrer, bu nekkee baral nañ ko sax mun na am sax travaux yi démarrer.
Ñu nekk si zone boo xam ne taw dañuy noonu comme ni ñu ko nemmee si ay Casamance yooyu.
Waaw.
Tey taxawaay bi lan la doon si machine agricole yi ngir ñu mën a récolter si mu gën gaawee, waaye aussi mën cultiver ñaari saison yëpp?
Loolu aussi lu am la, c'est-à-dire que mbayum dër fii ci biir vallée du fleuve Sénégal, bu ñu bëggee mu gën a gaaw indi résultat, il faut que ñuy bay at bi yëpp. Lu bon bon nañu bay, bu nekkee ceeb nañ ko bay ñaari yoon ci même parcelle bi. Yeneen ñi nga xam ne dafay bay légume, ñu bay ko aussi lu bon benn yoon wala ñaari yoon. Donc loolu il faut ñu def loolu. Bu ñu ko bëggee am aussi, il faudrait que baykat yi ñu am ay jumtuwaay yu mel naan ay tracteur, il faut ñu am ko, am aussi matériel yi nga xam ne dañuy góob ba pare di bàcc ceeb, fekk bu tawee ak bu tawulee fekk mën nañu liggéey. Moo tax de plus en plus ay moissonneuses chenilles dañuy bëgg am nga xam ne vraiment mun a liggéey donc dans n'importe quelle condition. Daaw par exemple Yàlla defoon na ne bi ñu manqué les matériels, côté Mauritanie li ñu jëlee presque 40 moissonneuses batteuses bi ñu ñëwee jàppale ñu, moo waral sax nit ñi góob donc vraiment ci dans de bonnes conditions. Mécanisation agricole lu am solo la donc ci programme souveraineté alimentaire, parce que baykat bu nekk sa biir tool war nga moom sa bopp si sa matériel agricole. Donc loolu yaakaar naa ne option bi nga xam ne état bi jël na ko, ñun say jël nañ ko ci Yàlla àndee ci programme souveraineté alimentaire bi, noonu lañ ko nar a tëggee, noonu lañ ko nar a liggéeyee.
Ñu dem Touba Mbacké, association chauffeur taxi Allo Dakar yi ñoom la ñuy ñaawlu rek ci autoroute Ila Touba bi, mooy yenn ci mala yoo xam ne dañuy daal di jéggi ca wóorul ci wàllum karange. Li ko waral di ñenn ci askan wi dem di dog grille yi nga xamante ni ñooy grille protection yu nu def ca fa wetoo ak boobee autoroute Ila Touba. Am na ndaje mu doxoon seen digg ak kilifa gu tedd gi ca Touba, Serigne Mountakha Bachir. Ñoom mbootaay gi, seen porte parole la ñu ci teewlu, Papa Ndaw ak Papa Mbaye Diaw.
Dañuy gis ne autoroute bi, bu ci incident amee, bu nu constaté loo ci yàqu da nga koy fay. Soo saa boo paanee balaa mat 15 minutes dinañ la jël si déplacé wala ndax bañ nga créer fa incident. Te dañuy gis ne autoroute bi manqué na sécurité, manqué na problème mu éclairage. Beneen bi ci topp, gis nañ ne ay jur yu bëri dañ ciy traversé, ay mbaam di yàq suñu matériel. Tey ci suba rek am na suñu benn camarade boo xam ne lu mel noonu arrivé na ko ci mbaam moo ko traversé. Te loolu dana gis ne population yi nga xam ne ñoo nekk environ dëkk foofu, ñoom ñooy dagg grillage yi di dugg. Te am na ay passerelle, am na ay tunnel. Kon autoroute bi, li ñuy wax nga xam ne ñooy gestionnaire bi ñu koy gérer, ñu gën a bàyyiwaat wàllu sécurité bi. Loolu daal suñu jafe-jafe la. Beneen bi ci toppaat tamit, fan yi dafa am la xalif général joxe ndigal wax ne daf baat benn ko yor, ñun ñëpp ñu dégg ko, mu jël sécurité bi jox ko police ak gendarmerie. Mais fii ñu nekkaat tamit ci béréb bi, ci jumaa ji di fi liggéey, am na fi ay kuréel yoo xam ne civil lañ comme ñun, mais léeg-léeg dañuy traité yoo xam ne suñ leen ci toppee rek mën na indi incident bu bëree bëri. Xam nañ ne transport dafa am nu muy doxee. Nit ki soo ko jàppee ngeen yenn benn kuréel boo xam ne dafa structuré wu muy regroupement garage bi, bu nu jàppee ab chauffeur nañ ko yóbbu ci gendarmerie bi wala ci policier bi mu fay contravention. Mais su nekkee ne da ngay poñanteeg nit, xeexanteeg moom ba nga xam ne mën na indi ay yoo xam ne ku ko dégg ci jumaa ji da nga naan Allo Dakar dina may def. Te nu jàpp ne ñun ay nit yu noble lañ, secteur bi nekk tamit secteur bu noble lañ.
Pape Ndaw, porte parole Allo Dakar yi Touba Mbacké yi, ci micro Pape Mbaye Diawo. Bokk na ci jàmbat yi kon autoroute beeg grillage ñuy dog ak jur yi taxawaaloo ko jéggi autoroute boobeek ñàkkum karange gi muy jur ci ñoom. Di leen baaxee baaxee sama bopp rek, ñoom it ñu moytu vitesse xelu yu métti yi Allo Dakar ak war gay dégg bu mu ci mën di doon, comme nee nañu ay jur ak yooyu nga ca. Kon ñu def ndànk ci tali bi rek, ndax njëriñ loo fekkee voyage yu bari ak gaaw a yegg fële. Ablaye moom ci wet ga ca des am na lu ko gën. RFM, 8 waxtu tegal 14 minute.
RFM Sport.
Youssouf, maa ngi lay ziar.
Di delloo ziar, Xajisan.
Football bi la ñuy waxtaanee ak CHAN 2023, équipe nationale locale bi ñoo nga Tunisie wala tey ci talaata ji la ñu fay ne.
Lañ fay dem dëkk bi ñu tudd bu tudd kon Tabarka foofu ca Tunisie, fa lañ jëm kon ngir continuer seen préparation. Sénégal na fa amal sax match xarito digganteem ak Congo Brazzaville. Démb nag, ginnaaw bu ñu jotee drapeau national, ndaw Pape Thiaw yi kon dem nañu def séance d'entraînement bu mujj ca centre technique Jules François Bocandé bu Toubab Dialaw.
Gaynde yu Sénégal kon nañ fa def Tunisie 10 fan ngir daal di waajal seen bopp bu baax a baax, waaye tamit acclimaté wu, maanaam climat bi nga xamante ni moo am Algérie daanaka moo am tamit ca Tunisie. Suñu sukkandikoo kon ci ki jiite Fédération sénégalaise bu football, Maître Augustin Senghor, ñëwaat kon ci préparation bi nga xamante ni moom la Sénégal yi def foofu la ca Tunisie.
Loolu tam bokk na ci li nga xam ne guléet la, parce que soo xoolee léegi suñu équipe yi, bu ñuy dem si tournoi yi, dañ leen di teel a yóbbu bu ñu préparé wu. Tey ci ëllëg nii dañuy dem bu dem ab tàggatu fële ca Tunisie, dëkk bu ñuy wax Tabarka. Tunisie la féete, waaye si frontière bi mu ngi nekk à 45 minutes fi ñuy war a footballé ñun, muy Annaba foofu ci Algérie. Dinañ fa def lu toll ci 8 fan yoo xam ne dañ fay tàggatu, jouer fa ay match amicaux. Donc moo tax ñun amul dara lu ñu jël à la légère pour que équipe bi mën a pare. Te loolu tam ci koomu fédération la. Bu ñu génnee ci loolu nag, ñu jógee fa le 10 wala le 11, dem fële ca Annaba pour mën song compétition bi. Donc négligé wuñu dara pour que suñu joueurs yi mën compétitif. Yàlla sax baax na parce que ñoom dañu dem ci diggi championnat bi, am nañu ay match yu bari ci seen tànk yi. Donc loolu tam mën na nekk ngëleel ñoom ñëpp seen ay titulaire nañu seen club pour que ñu mun def performance yi ñuy xaar.
Maître Augustin Senghor kon jiite Fédération sénégalaise bu football. Démb sax jébbal nañu joueurs yi ñu kon sélectionné pour CHAN bi prime de participation, ku nekk 1 million ci franc CFA. Ñu des ci football bi ba tey ak ASC yu nekk ci commune bu Yoff. Ci week-end bi kon jot nañu seeni subvention. Ki leen ko jébbal kon di maire bi Issa Laye Samb lay wuyoo, ñu déglu ko.
Ñuy sant Yàlla ndax bi ñu Yàlla fale ak léegi ba léegi ñu ngi jàppale subvention képp ku nekk mouvement associatif culturel ak yëpp ak di financer activité culturelle. Tey nag ñi nga xamante ne joxuñ leen woon ci at bi, ñoom leen ñëw tey jox leen seen subvention pour terminer l'année en beauté, jox ku nekk aussi sa cër. Ndax boo gisee ASC lañ daan jox, mais tey élargir nañ ko ci mouvement associatif bi yëpp, élargir nañ ko ci handicapé yi ak bépp association boo xam ne yaa ngi dox ci wàllu environnement. ASC 2 at a ngi nii jotuñu seen subvention, ñu ngi doon jot 250 000, ren jox leen 200 000. La nga xamante ne moom leen ci tex, moom la ñu jox handicapé yi, moom la ñu jox le beach soccer qui a été champion du Sénégal. Dem nañ aussi ba ci équipe bu beach soccer ña nekk champion d'Afrique, ñu jàppale leen. Donc loolu yëpp tey boo ko boolee fan la ñëpp gis seen bopp. Mais nag déwén incha Allah ASC ci contrat de performance bi ñuy signé ak ñoom pour ñu ami kayit di bokk ci activité civique yi commune di def, ñu ñëw jàpp ci naturellement, te loolu aussi dina doon yoon pour yokkal leen li nga xamante ne mooy seen cër. Stade bi, État du Sénégal moo ko defoon. Donc bind nañu ministère des Sports, fan yii di ñëw dinañ dem AGETIP pour vraiment taxaw ci li nga xamante ne mooy yeggali stade bi ci mbégtewu képp kuy acteur sportif fii ci Yoff.
Ñu wéyal football bi, Youssouf, waaye bi yoon ci Europe ak Habib Diallo, doomu Sénégal bi dugalal Strasbourg.
Moo dugal kon benn ci but Strasbourg yi kon, waaye dañoo ñàkk seen diggante 3 ñetti bal ci 2. Yeneen doomu Sénégal kon di Pape Gueye ak Bamba Dieng, ñoom ci ñaari période bi lañ dugg bi Marseille di jongante ak Montpellier démb. Marseille mujj am ndam 2 bal ci 1. Rennes daan Nice 2 bal ci 1 tamit ci Angleterre. 19e journée Boxing Day, mbetteel Brentford moo daan Liverpool 3 bal ci 1.
Brésil moom tey jii lay daal di rob Pelé.
Le 29 décembre la génnoon àdduna ki ñu jàpp ni kon mooy footballeur bi gën a xarañ ci histoire bi, amoon na 82 at. Moom Pelé, moom kese ci joueur moo gagné ñetti yoon li di Coupe du monde. Moom nag néew bi dañ ko exposé woon ci stade bu Santos, foofu la doon joué diggante 1956 ak 1974. Tey nag suñu jógee ci stade bi, dañuy jaar ci kër yaayam Dona Celeste. Moom yaayam mu ngi dund ba tey, mu ngi am kon 100 at ci weeru novembre bi passé. Moom kon yaayu Pelé. Pelé nañ ko rot kon ci cimetière yi foofu la ca Santos. Fi ñu koy rot nag, moom moo ko choisir foo xamante ni nee na su fa taxawee mun na gis stade bu Santos, daal di veiller kon ci club bi nga xamante ni mooy club dundam, fi nga xamante ni fa la def carrière am yëpp moom Pelé. Ñu jàpp ni kon dëj bu mag la foofu la ci Brésil, ci tamit ci ñëpp ñi nga xamante ne bëggoon nañu, bëgg nañ football, bëggoon tamit kii di roi Pelé, njiitu réew bu Brésil na fa teew tey Lula ngir kon fekkee dëj boobule.
Très bien, jërëjëf Youssouf. Laata chronique culture bi, xibaar bi ñeel ak lakk gu métti goo xamante ni boori 2 heures du matin la amee tey ci suba ca village bi di Kër Baka Diaw, commune bu Saloum Diané. Ñaari njaboot nag lorule fa. Lakk gi bokk na ci li ko gën a yokk ñax mu bari mu fa amoon ak it ñàkkum ndox. Laata sapeur yi yegg si 4 heures du matin ak léegi ña nga ca ngir fay lakk gi. Askan wi bi lakk gi daal di nuyoo bëggoon nañ koo fay, waaye nag forage dëkk ba di Kër Baka Diaw moo paan ab diire ngi. Ñu ciy gërëm ci xibaar bi soxna Aminata Goudiaby.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture beeg Oumar Mbow.
Dal leen ak jàmm.
Fiesta xale yi, loolee nekk projet bu bees bi nga xamante ni moom moo wuutu Petit Bal te ñu koy dàkkantele seen Petit Gallé mi nga xamante ni daal dina am 15 at. Première édition Fiesta xale yi, li ko tax jóg mooy rek daal di may xale yi ñu wone seeni mënin sur scène ci wàllum fecc, musique ak it tëgg. Ci bile édition nag, 200 xale ñi nga xamante ni dañoo jóge ca Thiès, Xombol daal di nañ ci bokk. Ngone Ndour, directrice Prince Art, moomee Ngone Ndour sax mooy initiatrice projet Fiesta xale yi, day ñëwaat ci bile micro Mamadou Ramata Diallo li ko tax a jóg.
Maintenant, li ci intéressant mooy que ci biir Fiesta xale yi dafa bari ay pàcc pàcc. Pàcc yi ci bari moom mooy que ni dafa am aspect éducatif bu bari buñ ci dugal, mooy surtout retour à nos sources. Vraiment, vous avez assisté ngeen ci programme bi, gis ngeen aussi ni nga xam ne ni que ni ñun noonu la ñu tegee programme bi. Da ngeen gis ngeen ay xale même ñoom ñoo yéeg yoo xam ne ils sont pétris de talent, yéeg sur scène, exprimer wu par la danse, par le chant, par le tambour. Même ils ont dit même leur doléance, dégg nga leen sur scène. Donc c'est un programme bi nga xam ne ñu ngi koy doog a lancé, première édition bi koy lancé nii. Maintenant, ambition bi moom mooy année prochaine, bu nu sañoon, dañuy ubbi salle yi, xale yi ñëw toog seetaan, parce que c'est un programme boo xoolee bu nga xam ne dafa xaw a diis. Donc fu mu nekk nii, ñu ngi jéem a xool yan solution rek la ñu mën a am pour nu mu tuddati ñu def ko, ñu transformé ko mu nekk ribi jongu xale, parce que xam nañ ne que ne am na ribi jongu mag, mais ribi jongu xale amagul. Et donc c'est très très possible. On est en train de discuter avec waa mairie de Dakar pour que ñu mën ko offrir population de Dakar et pourquoi pas les autres maires ci régions yi, ñu indil ko xale yi. Waaw, am na région wu Thiès ñëw nañ fi parce que ils sont représentés par une délégation qui vient de Khombole. Ils sont pratiquement presque 200 personnes yi nga xam ne que ni ils se sont déplacés ñëw pour assister. L'objectif moom mooy que ne c'est que xale ya fa nu nekk, ñu leen fay fekk di leen defaral même chose. C'est l'occasion d'ailleurs, sànq bi ma toogee di wax ne que ni il faut que salle yu mel ni Sorano, état bi góorgóorlu pour di ko mettre ci dans les régions, parce que dafay faciliter aussi l'expression culturelle.
Benn ay bés, région bu Kaffrine dina nekk capitale monde ci wàllum aada ak cosaan. Fesnac moo fay jaar ci weeru janvier bi ñu nekk, di xamle jawrin bu ñu dénk urbanisme, logement ak hygiène publique, nekk it maire bu commune bu Kaffrine, di Abdoulaye Seydou Sow. Bi ñu sukkandikoo ci moom nag, daal dinañ jël dogal yi yépp ngir rek Fesnac bi am si jàmm ak salaam. Ñu déglu ko ci micro suñu correspondante sur place ca Kaffrine, Ndeye Awa Bey.
Fesnac muy activité internationale culture, activité yi nga xam ni internationale, ay ministres ñooy ñëw de partout, ay artistes de partout. Musul am Kaffrine. Aliou nekk ministre de la culture, nekk ci région bi, mu ne ma: "Ablaye, loo xalaat ma yóbbu ko Kaffrine?" Ma ne ko: "D'accord naa." Mu ne ma: "Lépp li ma ciy def, ñun ñaar ñoo koy defandoo, du ma ci def dara lu la neexul." Te su doon sama sago, ñun ñaar ñëpp ñu jàpp ba président ñëw ubbil ñu ko, boole lépp. Président ñëw ubbi Fesnac bi, inauguré waale li nga xam ne dafa pare, mooy sphère administrative bi, mooy grande mosquée bi, mooy mu lancé les 6,9 kilomètres de voirie urbaine. Lii ñu di Fesnac bi di ñëw, ñu war koo def Kaffrine, maa koy teeru. Non seulement maay maire Kaffrine, mais aussi ñoo bokk ci gouvernement bi. Aliou bu ko neexoon ay commission mu def ni ko neexe, mais comité scientifique bu jiite affaire bi man la def président d'honneur, mu toppal ci boppam, mu ne ma def président. Loolu du ma doy. Jël kayit yëpp ne ma: "Mu ngi nii, loo ci bëgg a changé, changé, loo ci bëgg ñu def ko." Loolu doyul. Kon nag ànd ngor lay nekk. Aliou lu mu yokku, man maa yokku, man lu ma yokku, Aliou moo yokku.
Lii lañ leen indiloon ci chronique culture bi tey. Ba suba ak jàmm.
Incha Allah. Oumar Mbow, ba tey ci wàllu caada, ndam leneen ngir Youssou Ndour, artiste bu Sénégal, artiste international, ak raaye boo xamante ni mu ngi tukkee ci magazine bu ràññiku ci wàllu musique, Rolling Stone, boole ko moom Youssou Ndour ci 200 woykat yi gën a ràññiku ci bi àddina sosoog léegi. Moom Youssou Ndour sax daal di sërëxal bataaxal ci internet bi, rafetlu lool tànneef googee jëmee ci moom, tukkee ci magazine de référence ci wàllu musique boobee di Rolling Stone, def ko parmi les 200 plus grands chanteurs de tous les temps. Ñu koy félicité moom Youssou Ndour. RFM, 8h23.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu la jantum nattu tiimee, Matar Seck Mboro nee na da ngay ubbi néegub muñ dugg ca. Jigéen ji l'Observateur xëyee mi ngi dund natt bu mat sëkk. Ubbil yéenekaay bi. Yacine Ndiaye la tudd, 22 at la am, dëkk ca Malika Montagne. Dafa am ñaari doom yu jigéen yoo xam ne ba ñu juddoo la ñu taqaloo, ay siamois lañu. Ñu tuddee kenn ki Aadama, tuddee ka ca des Awa. 3 weer ci weer yi ba ñu juddoo ak léegi, li ñuy def ñoo koy defandoo, lu ñu leen di defal ñoom ñaar la ñuy boole defal ko. Seen yaay di Yacine Ndiaye, l'Observateur nee nañu amul doole. Seen bàyyit simple ouvrier la boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Kër ga leen waa l'Observateur.
Fekk ak nañu leen fekkee, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. Yacine Ndiaye mi jur ñaari doom yu taxaloo yi di siamois yi nee na waa L'Observateur dana toll jamono joo xam ne ay mbuusi sunguf meew yu 20 lay jënd di leen ko xóoyal ci biberon ndax du am lu mu leen dundale. Jamono ji nag ñoo ngi toog di déglu hôpital bu jam ñaajo ngir ñu wax leen ndax ñaari xale yi taxaloo di Adama ak Awa danañ leen mën a séparer am déet. Xale yeeg seen yaay Yacine Ndiaye ak seen maam Aïssata Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wéyal seenub jaabante ci diggante Malika Montagne ga ñu dëkk ak hôpital Dalal Jàmm bi xale yi juddoo, hôpital pédiatrie bu jam ñaajo gi xale yi di fajo. Ki nekk l'hôpital ba defagum fa 9 fan, Source A nee nañu moo di journaliste bi di Pape Alé Niang. Kenn ci avocat moom Pape Alé Niang di maître Moussa Sarr moo ko wax waa Source A ba wax leen nit li muy ragal ci cas bu Pape Alé Niang, li muy ragal tey ñaan ñu bañ caa yegg. Avocat bi nee nañu moo di l'irréparable, maanaam lu ñëpp yi réccu. Les Échos di ñu xamal ne kii di Pape Alé Niang ab kaam critique na jamono ji. Grève de faim bi mu nekkee bi ñu ko jàppeek léegi nekk ca kaso ba di xiifal moo waral ak wér-gu-yaramam day gën di gàllagóose saa yu ñu xëyee. Maître Ciré Clédor Ly nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi, Pape Alé Niang dafa laati kaaf. Démb ay boori 4 heures ci ngoon Pape Alé Niang def na malaise. Xibaar la bu Les Échos nangoo ci Ousmane Sonko. Moom moomee di Ousmane Sonko, Direct News nee nañu yëngal na étudiants yu Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru. Li xew, yéenekaay bi nañu moo di bi Abdoulaye Baldé di jiite maire Ziguinchor dafa am ab immeuble bu mu jëloon Grand Dakar, dëkkaloon fa étudiants yi Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru, di leen ko fayal ci turu maire bi. Contrat ba jeex, maire bi Ousmane Sonko bi ne duñu ko renouveler. Loolee nag moo ñuluk étudiants yi Ziguinchor yi ba tax ñu wàccoon ci mbedd yi dëkk bi démb, salfaañi dëkk bi, jàppante fa ak takk der yi ba am benn étudiant buñ ca teg loxo. Ñoom étudiants yi, Direct News nee nañu Ousmane Sonko la ñu sippi problème bi. Nee nañu seenub maire di Ousmane Sonko amul yërmande ci ñoom, faalewul seeni soxla. Massata Samb ak Mamadou Niang kenn ëpp leen soxla jamono ji. Sud Quotidien xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne yoon di justice dal na ci seen kaw. Démb la seenub àtte daanu, 6 weeri kaso lañu leen daan kenn ku ci nekk ak 5 million yu ñu war a joxe ndàmpaay. Duma Ami Njaay ñii bi ba gaañ ko ci seen coobarey bopp, mu di coup et blessure volontaire. Yéenekaay bi nee nañu loolu lañ leen di toppe. Professeur Iba Barry Camara bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di leeral ci journal Sud Quotidien ne condamné gi ñu leen condamné, bu ñu ko dëggalee ca kanamu haute juridiction yi, ñoom ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang mën nañ fee doxee ñàkk seen ndombal tànkal député. Vox Populi nañu ñaari député yu PUR yi doon fitnaal Ami Ndiaye ñibi, yoon dal na ci seen kaw ba daan leen 6 weeri kaso. Tribune ne ko waaye nag ñoo ngay wéy di dégg honorable député ba tey ne seeni avocat dañoo def appel. Il faut que dañuy bàyyi ba xam lan mooy tukkee ci appel ba ngir soog a xam ndax dañu leen di rayee ci Assemblée nationale am déet. Bés bi Le Jour nañu ñaari député ngi yu bokk ci Yewwi Askan Wi yoo xam ne seenu ëllëg ci Assemblée nationale taq na suuf, mu di député Barthélémy Dias mi coowal Fatou Ndiaga Diouf li teggee kogul ba léegi ak député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi yoon daan démb 6 weeri kaso. Ñaari député yeneen yu ñu seen ci xët mu njëkk journal Le Quotidien ñooy député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna. Li ñu bëgg mu di 10 ministre yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi ñu yóbbu leen ca kanam Haute Cour de justice atte leen fa. Journal bi nee nañu loolee ñu bëgg du gaaw am, ndax fa ñu bëgg ñu yóbbu leen fa mu di Haute Cour de justice, ëttu atte la bu amatul ci réew mi. Ministre de la justice réew mi Ismaïla Madior Fall, Le Quotidien nee nañu nee na du Mansour Faye te it du doon benn ministre de la République bu ñu yóbbu ca kanamu procureur. Walf Quotidien nañu cay Ismaïla Madior Fall polémiste haute couture, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Ñu tudd au conseil collectivité territoriale ak journal L'Info mi bind ne HCCT ci point mort la nekk, demul dikkul deful dindiwul. Aminata Mbengue Ndiaye mi ko jiite dafa indisponible te ñi ñu fal ñu war a nekk ci au conseil collectivité territoriale ba léegi kenn installé gu leen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar démission bu Moustapha Kane ne président bu conseil surveillance ASEPEX, moom mi nekkoon ni jamono chef de cabinet bu président Sall bi muy nekk njiital Assemblée nationale. Fan yi ci ginnaaw génne woon na vidéo di ci war ñàkk àndam ci troisième mandat. Loole moo waral bag yi am déet. Lu ci mën di am, xibaar bi mooy démissionné na. Ab daan ci député yi di Massata Samb, Mamadou Niang, 6 weeri kaso ak 5 millions yi alamaan. Loole nag seeni naatangoy politicien ak farandoo ci Tiwaawoon jàppewuñ ko lu may dogal bu lalu ci politique, ca ñu ne dinañ ko indil tontu politique. Leeral yi SAPCO ñeel àllab Saly Portudal bi ak coow li ci suuf sa seen titre foncier la. Ñoom SAPCO ci it am nanu sañ-sañu jox ko bépp investisseur boo xamante ni wàccoo nga ak li yoon wax ci wàllu jotinu suuf. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen incha Allah ci penco gi ak RFM.
Vous êtes industriel ou particulier?